Kenn mënatu la yàpp.
Booy daanu lu bari.
Boo amee mbooloo rek, lépp loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Siteu nag, mbooloo moomu tey jii moo ko andi ci niveau bi mu nekk di bëreek ay roi des arènes. Mais boo visité palmarèsam, visité palmarèsam, xool aussi li mu bëre ak Lac 2 ci combat bi mujj bi, li Bada wax da nga koy dëggal. Xam nga lu tax? Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax, tey imagine nga palmarès bi Siteu def, xëy rek renversé woon Modou Lo, xëy nekk roi des arènes.
Modou Lo moo ko may Balla Gaye.
Donc roi des arènes bi aussi tey tey Li nga wax dëgg la, Modou Lo moom moo bëggoon lu yomb dem, parce que tey Tapha Tine moo nekkoon en réalité potentiel adversaire am wala Sa Thiès.
Noonu nga Balla Gaye du ko jël de.
Loolu dëgg la.
Mais moom moo apporté choix am ci Siteu, wax ne day may xale yi chance. Donc aussi ñële tamit bi ñuy ñëwee amuñu lu ñuy perte.
Occasion moom
Ñoom Modou bu pakasaloo ñu daan ko, parce que ñoom bu leen Modou daanee du marqué point. Mais imagine nga tey Siteu, coow li mu andi ci Modou, c'est parce que li mu yóbbu Modou, conduire ko à l'erreur ba ñu naan jël am na, jël amul. Tey loolu mooy victoire ci moom.
Mooy victoire ci.
Mais c'est ça la vérité.
Ku ko teg am dara de.
Man dama doon wax ñu dog ma. Man dama doon wax ñu dog ma. Te xam man amu habitude sax di dog kenn. Dama leen déglu rek. Parce que li nga xam ne lii moo am mooy broché nga ko, mais Badara ba broché na ko. Combat bi nga xam ne bii moom Modou Lo moom la bëri ak Siteu, c'est pas normal du tout. Parce que li tax c'est pas normal du tout mooy man fii Albourakh Events, Baye Ndiaye ngi may dégg, Assis Ndiaye ngi may dégg, ak ñi nga xam mooy staff bi. Fii laa taxaw man ak Maxime Bergane di signer contrat Ama Baldé ak Siteu, ndax Ama Baldé ba Maalaw ba mu daanee ba Siteu daanee Maalaw la bëgg na bëri ak Siteu. Ñu taxawal combat ba di ko signer, Modou Lo woo ko ne ko yow laa bëgg a bëre. Modou Lo moo tànn Siteu.
Waaw.
Ak coow li nga wax ba pare, ñu tëgg seen làmb, bëgg ay gañ de bay gañ seen i billet. Xam na ne ku mel ni Tapha Tine xëy na mënu xalaat na ne mënu ko fa am, te leneen mën na koo fekk ci combat bi. Mun na ko fa yël ba ndégg moom Tapha. Sa Thiès mi nga xam ne pël-pël la, carax caraxam ak lu ne mën na koo am, ndax it xëy na ne bëri na ak magam mu daan ko ñaari yoon. Normalement soo mëntu la bëre ak Balla Gaye, Sa Thiès nekk sa kanam, war nga mën a bëre ak Balla Sa Thiès.
C'est dëgg dëgg.
Nga bàyyi fa Sa Thiès ne ko fa yël ba nding, tëgg seen lamb ba mu normal, tegere ko ba mu normal, ne leen ah man kan nga muy ne Siteu la ñu bëgg a bëre. Ñu ngi wuti ay billets parce que mbooloo mi Siteu àndal. Combat bu ñu ko tëggee day nekk combat boo xam ne bii day nekk xaalis fa force. Siteu du gis benn trophée bu ëpp doole roi des arènes di ko bëre ji bàyyi ko fi. Mu ne fa yër ba nding combat booba. Contrat yi ma amoon ak Siteu ak Max Bergane ba léegi maa ngi ko gardé. Ma signé dem, Max Bergane signé dem, ñu jox ñu suñu sac c'est caissier, ñu jël suñu kees def suñu poche, dem ba ci biir ñu ne combat bi mënatul am. Ñu ne kan lay bëri? Ñu ne Siteu. Ñu ne kon Modou lay bëre. Kon Modou Lo moo copte pour bëre ak Siteu. Bu fa bàyyee adversaire potentiel am dem bëre ak Siteu, lu ko ca fekk noonu la mën a demee. Te combat bi mënoon na am na mënoon na am ah.
Mais Ndiouga.
Adversaire am mënoon Tapha
Mooy Tapha Tine wala Sa Thiès.
Yow kay mënoo xam
Ngir Yàlla.
Tapha Tine ak Sa Thiès ñoo adversaire potentiel.
Mais Ndiouga mu ñëw.
Siteu bu toppoon Modou Lo semaine dëkk ko, Modou Lo bañ a bëre moom, ñu xas Modou Lo.
Lu tax?
Ba ma tuuti rek, dañ laa déglu, dañ laa déglu.
Siteu topp ko.
Siteu bu toppoon Modou Lo dëkk ko semaine, ñetti dimanche, Modou Lo woon ko ginnaaw, ñu ne da koo ragal, lu tax mu ko bëree ak moom. Léegi mu bëree ak moom, ñu ne Modou Lo.
Non, Ndiouga, loolu ànduma ci de. Non, loolu non.
Xamoo ko.
Non.
Kon yow kon xamoo fi ñuy waxee.
Non, Ndiouga, non, Ndiouga, combat bi mu taxawee, bi muy soog a taxaw, 80% des Sénégalais. Bada, combat Modou Siteu bi mu taxawee, góor a Non Bada, combat boobu bi muy soog a taxaw, 80% des Sénégalais dañu jàppoon ne loolu du combat.
dara jegewul doon sax.
Parce que Modou était largement favori devant Siteu.
Moo waral
Parce que selon combat bi Siteu livré ci digganteem ak Lac 2.
Ñu jox la.
Non, combat bi Siteu livré ci digganteem ak Lac 2 dafa tax sax ñu bari ñu jàppoon ne duñu. Léegi nag Siteu tey Siteu xam.
Dañoon du wartu mbay di doon tëdd Robel.
Mais boobu fekk na Mbaye Guèye ñi mu dajal dañ ñi mu dajal ñëpp da leen daan. Boobu Mbaye Guèye ñi mu dajal da leen daan.
Xam
nga Mbaye Guèye bi muy door Robert 69 mu daanu, fekk na boobu avant muy agsi bi mu jógee armée, ñi mu dajal ñëpp da leen waabale.
Ok.
Ma ne la ma tuuti Siteu guddi yi ñu toll nii, mbër mu mënta daan ci guddi yi ñu toll nii.
Non, du mën a daan, ñàkk cee agsi la. Siteu kay ponkol la, mën na daan. Da ngay daan bo ak ci roi des arènes nag.
Yow logique bi nga wax.
Da ngay daan bo ak ci roi des arènes. Balla Gaye daa daan bo ak ci roi des arènes. Yékini daa daan ba bëre ba bëre daa daan ba dajeeg Tyson.
Bi mu daanee Ama Baldé.
Waaw.
Daan Boy Niang. Yoonu làmb Mooy dafa waroon bëreeg Tapha Tine. Mais Modou Lo mooy buuru làmba ji, xaar leen. May leen ma, Modou Lo mooy buur bi. Xam nga buur mooy ki nga xam ni li ko neex lay def. Xam nga
Mais nag yow, loolu lu ñu war a xool la, parce que bu fekkee yaay roi des arènes di tànn ñoo xam ne da ngay bëre ak ñoom, roi bi valeur bi mu war a am dootu ko am. Mais loolu mooy dëgg.
Waaw, mais xam nga loolu. Waaw.
Ndiouga, Ndiouga, s'il vous plaît. Après mu ngi ñëw.
Waaw, demal.
Xam nga làmb ji.
Débat bi
li tax maanaam mu demee ni mu demee nii. Bada mu ngi koy wax léegi bi Modou Lo bëree ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang, ñëpp dañu yaakaaroon ni Tapha Tine la war a bëreel. Mais xam nga roi des arènes moom, la plupart moom mooy tànn ñi muy bëreel.
Ah, foofu laa foofu laa waxee.
parce que Moom mooy diriger. Tey boo xoolee ki nga xamante ne
Ma léegi Bada, Bada, Gora, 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 pour ñu tëj chapitre bi, pour ñu tëj chapitre bi.
Léegi la waaye boo Gora taxaw na ne maay roi, maay buur.
Bada, Bada.
Xam nga Modou Lo tey boo
Boo bëreew nag Tapha Tine, Balla Gaye wala Bombardier ñu
Bada,
taxaw fi dëkk la.
Waaw.
Bada, s'il vous plaît, léegi pour ñu tëj pour ñu tëj chapitre bi.
Loolu gars yi wax rek.
Waaw.
Léegi li ñu wax ci Siteu kenn mënu ko dindi. Modou dafa tànn ba li ko ci fekk fekk ko ci. Mais en réalité Siteu tey li mu am ci Modou Lo permettre na ko dugg na di cour des grands définitivement.
Mais loolu noonu tey moo ko
yàgg fa dugal rek.
Non, dugg na fa.
May ma rek.
Si, non, ba non, nañu waxante dëgg nag, dugg na fa.
Góor May ma ma bàyyi la.
Parce que fi mu nekk nii. Boo xoolee Ah, ñëwal.
May ma deux mots. May ma deux mots.
Waaw, ñëwal.
Man maa Bada.
Ñëwal. Ñëwal, waaw.
Bada, may leen ma tuuti.
Waaw.
Xam nga Abdou Bakhoum borom xam-xamu làmb la. Bada Dione borom xam-xamu làmb la. Yor ay xale ci 20 000 ba ñu dem bay bëri roi des arènes. Ñun waxuñu kii doon bëri, waxuñu raay mii nga xam ni ku fi takk ngemb ci réew mi ca ñoom Robert ca gannaaw raay xam na góorandooy mi li ñu koy mag mag li mu fekkee dafa bëri. Mais dama bëgg ñu àtte Modou Lo ci benn juge. Xam nga mooy lan? Man ku ne xam na ni xam ngeen sama mbër, mais Modou Lo mooy doxee noo xam ne ci làmb dama bëgg mbër yi bàyyi xel Modou Lo. Modou Lo barka démb ba dimanche bii passé, Modou Lo bu ñëwoon te góorgóorluwul, amateur yi ku ci ñibbi da ngay wiccax sa bopp. Dàq na Siteu aller, dàq ko retour, def finition bi, bëri li mu war a bëri. Kon li am solo lenn rek laa doon bañ, président di kii CNG Malick Ngom nekk complexe ba dégg offre boobu ba àtte lu mu war ta àtte.
Malick Ngom.
Dama ni recours kenn du ko gagné ci roi des arènes. Roi des arènes da nga naan tàcc ci suuf mu leer nañ, ñu yëkkat sa loxo jox la roi des arènes nga mérito.
Moom d'accord naa fekk yow.
Waaw,
Mais nag attention, mais recours aussi ci règlement bi la bokk de.
Waaw, xam nga recours
Bu fekkee ne non, loolu ci règlement bi la.
Beneen bi mooy, waaw, beneen bi mooy Bada, xam nga tey Modou Lo, mën naa la wax ni dafa bokk ak Siteu.
Man moom maa bokk jël.
Modou Lo bi ñuy ñëw ci làmb, ñu bëri dañ ne woon matul mbër. Li may wax ni Père Ndiougo xam na ci dara. Mu nekk xale, nekk biir Rock Énergie, am ay magam yu fa nekk, mu góorgóorlu góorgóorlu ba yegg si tey fi mu yegg si nii. Siteu aussi bi muy ñëw Lansar, mën naa ni bokk na ci ñi fa gën a tuuti, moom it muy góorgóorlu di góorgóorlu ba tey mu yegg au sommet. Mais tey jii nii Siteu, fi Modou Lo jaar ak ñoom Bombardier, dëggal boppam, Bombardier daan ko, mu ñëw contre Balla Gaye war a arrière, dëggal boppam, Balla Gaye daan ko. Mais Modou Lo, bu ngeen seetloo contre Ama Baldé ak contre Boy Niang yëpp, dafa changé stratégie. Léegi dootul gëdd gars yi, day xaar gars yi ñëw mu daan leen. Léegi Siteu nag, position boobu Modou Lo nekkoon, foofu la yegsi.
Jërëjëf.
Moo tax combat bii nii mu indi stratégie.
Bada, waaw, jërëjëf.
Stratégie bi muy indi foofu laay.
Daa am daa am fu ma lay wax ci Modou Lo.
ma daane
Léegi xam nga xam nga lu ma bëgg.
Ay ndaanaan Stratégie samu fa da nga naan.
Moo ko may tey ñuy wax Balla Gaye.
Da nga naan.
Gora, Gora.
Léegi tey xam nga ñuy wax combat ak Balla Gaye. Amaana tey su fekkoon ni tey Modou Lo da ko faxas sànni fële, duñu wax mook Balla Gaye.
Gora.
Mais tey jii nii Siteu yegsi na.
Mook Balla Gaye moom ñor na ko.
Si.
Waaw.
Gora.
Parce que la moo tax man la yegsi na.
Gora.
Non, xam nga, waaw.
Mais Siteu daf fi deful lu muy bëree Balla Gaye wala lu muy bëree keneen.
Waaw. Waaw.
Déedéet, non, combat boobu nag moom Combat boobu ñor na.
Promoteur yi soxla. Maanaam li promoteur yi soxla, père.
Siteu ak Balla Gaye.
Non.
Mais Gora, yow li ngay boole.
Waaw, déglunte leen s'il vous plaît.
Non, xam nga tey Siteu fi mu toll ci làmb, li promoteur yi soxla lay def.
Mais
maanaam day xam nga làmb tamit Bu dee bu dul palmarès bi aussi tamit, maanaam aussi tamit côté financier bi aussi daf ci am solo.
Bada, bàyyi ko mu, Bada, bàyyi ko mu daaneel, après nga jël.
Siteu bi yow gis nga ni loo ko fay dina la indil le double. Modou Lo loo ko fay na indi Ama Baldé, Boy Niang noonu ba ci ñoom Reug Reug ñii. Mais làmb aussi tamit day toll moment boo xam nga lii lépp la moo ko waral mooy ci kaw moo manqué ay ténor. Làmb ji dafa manqué ay ténor.
Très bien. Très bien.
Ma Balla Gaye nu mu tuddati, Tyson daf fi jóge, ki nga xamante ni tey mooy Balla Gaye numéro 2 jóge fi, Moustapha Gueye jóge fi, Yaxya Diop jóge, Yaxya Diop Yékini jóge fi. Léegi ñooñu ñëpp boo dee xool amuñu ay remplaçant. Ci kaw dafa néew ay mbër. Moo tax su Siteu yegsi bi mu yegsi nii tey, loolu moo ko permettre mu mën a bëre ak Balla Gaye.
Nangul nan la loolu.
Très bien, loolu nangu nañ ko, Bada, waaw.
Mais daa am fu ma koy waxee ci Modou Lo ak Siteu fi nu wute woo yoon.
Modou Lo dafa toj mbappat soog a ñëw. Modou Lo ba muy gën mbappat, ku ne xam na ne mber la, reyaay bi du ci dara. Modou Lo seetaan naa ko Assane Diouf, seetaan naa ko drapeau Pape Diop, da nga koy yennu ba taxaw te doo ko daan. Modou Lo bi mu duggee ci arène di dem ak Balla Gaye ba Balla Gaye nekkee roi des arènes, ca ngay xam ne Eumeu Sène nekk ko, da ngay xam ne Modou Lo mën na nekk roi des arènes te def ko def. Parce que daa daan ay moroomam ci combat yu ndaw ba nu jeex, daan ci combat yu mag, bërek Balla Gaye nag Bombardier yi daan Gris Bordeaux yi net, kooku aw na ci yoonu roi des arènes. Bu muy bërek Eumeu Sène jaadu na. Foofu la ñu la wax bu ñu la nee sa man bu ma amee lu ma ciy wax, Modou Lo bu bëreeg Siteu it xam nga ne bu jël bi bu même bu ko yiixoon a daan donc Siteu am ndam.
Mais Xanaa Bada, yow xanaa li Modou moytu Tapha Tine dem jëli si.
parce que jotewuñu woon dara. Non, man nag dinaa la xamal leen.
Modou moytuwul.
Dinaa la xamal leen ci.
Modou moytuwul kenn.
Man dafa moytu.
Non,
Woy ma Raay raay, man bu ñuy wax xam-xam.
nag.
Am ñoo xam ne raay mën nañu ko xam.
Raay.
Ah.
Raay.
Li ñu ko fay ci Siteu, fay nañ ko ci Tapha Tine.
Raay.
Xam nga raay aussi tamit mooy.
Raay bëriwul day noppalu.
Ma ne.
Waaw, fay.
beneen bëriwul Beneen bëriwul, xam nga li ngay jë li jaay moom la ñuy jënd. Mais lees waxaale wu bëriwul.
Gàcce ngalaama
Damay noppi.
Gàcce ngaalama Modou Lo.
Kay fay
Gàcce ngalaama Modou.
Gàcce ngaalama Modou Lo.
Bu ñu toogee
Ba yi sàngo dëru bukki nag.
Wax teg.
Kenn mënut a tëj sàngo dëru bukki, waaye gàcce ngaalama Modou Lo.
Doon dégg wér te ñu ciy discuter. Waaye ay kii waroon na song parce que moo wut si roi des arènes. Siteu bu roi des arènes. Bu doonoon ku koy wut si.
Jërëjëf.
Dina daan Sa Thiès, dina daan Gouye Gui, dina daan Lac de Guiers, daan keneen, daan Tapha Tine, daan Balla Gaye, soog a jàkkaarloog Modou Lo.
Merci.
Daa war a dikk tracé ko.
Merci Bada.
Kooku bu dikkee mën naa déggal boppam ne day daan si, mais ñoom dañu koy def complément de dossier rek. Nanu ci noppalu xaar gaa yi dañuy dikk daan ko. Siteu dikk doonam ponkol mu leer ne waa ji bu la ñuuxuwut, bu la ñuuxoo la lay mën a door parce que daama la Siteu di ko may pour di mën a xeex.
Yow Bada bu Bada, bu ma la déggee kon Modou ak gars yi dañu am betteel keroog.
Mbetteel.
Non, parce que ah.
Amuñu mbetteel moom
nañu yombee door a mën a wut nit.
Keroog bett na
Xoolal, dama ne ñu amuñu mbetteel.
Non, Diaw.
Xam nga lu tax ñu mbetteel?
Njugo.
Ma ne xam nga lu tax ñu mbetteel?
Mais Diaw.
Ma ne xam nga lu tax mbetteel góor.
daa am Siteu gisoo ko mu mag.
Xam nga lu tax mbetteel? Du jël duma ma daan.
Gisoo ko mu tuur.
La Mais ginnaaw bu
Tuur loo saafara. la lamb xam nga nan la doon demee. Na ba maay bu ma daanu. Bu bala
Loolu ñu nàcc nag du wax jàmm. Loolu ñu nàcc moom du wax jàmm.
Te 100 millions ngay
Léegi gars yi, dafa mel ni sujet bi bu ñu ko toppee ci la ñuy def émission ba mu jeex. Te léegi ñun li ñu waroon wax wax nañ ko. Léegi li ma bëgg mooy nañu xaar CNG. Li muy joxe comme verdict. Léegi non.
Li ma dégg tey rajo yi wax ak nga njaay ñeneen.
Na génn rek. Nañ ko génnee.
Am na lu sell de.
Na génn.
Waaw, léegi gars yi, s'il vous plaît waaye gars yi.
Modou Lo daan.
Léegi li ma bëggoon mooy ngeen xam ne tey ni ma ñëwee di Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lu tey damay Sonko Sonko lu.
Macha Allah.
Kii moom à part Sonko ci man rek nga koy gis. Waaw, te vraiment dama ko andi tey vraiment pour dëggal téléspectateur Albourakh yëpp. Waaw, di wax rek nag ne mais ataaya bi gisaguma ko de, ataaya Dudu j'adore bi gisaguma ko de, parce que sànq bi ñuy soog a ñoom ñëw jam nañu ay lowal yu am solo yoo xamante ne nii moo tax sax gars yi ñi xam naa tey plateau bi gars yi seen yaram tàng Waaw.
waalo waalo bi. Bu ma naanoon j'adore.
Waaw.
Damay nekk ci beneen level.
Très bien.
Mais ma lay wax ni li nga bëggoon sa plateau bi am na.